Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatoo. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di jottali ndigal lu jóge ci sëñ Modou Kara Sylla, xalifa sëñ Cheikh Sylla diwaan, jóge ci sëñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye, xalifa Cheikh Mapaté Sylla. Man sëñ Modou Habib Sylla maa ngi leen di jox ndigal loo xam ne nii ci xalifab sëñ Cheikh Sylla diwaan ak mboolem ku yaakaar sëñ Cheikh Sylla diwaan, ci xalifab sëñ Waseenu Sylla ak mboolem ku yaakaar sëñ Waseenu Sylla diwaan, ci xalifab sëñ Fallou Sylla ak ku yaakaar sëñ Fallou Sylla, ci xalifab sëñ Matar Sylla doomam. Ñu ngi leen di woo ci xalifab sëñ Modou Moustapha Sylla, maanaam ku yaakaar xalifaam muy sëñ Xaadim Sylla. Ñu ngi leen di woo ci maanaam xalifab sëñ Thierno Sylla diwaan, muy sëñ Baara Sylla, mboolem ku yaakaar sëñ Thierno Sylla diwaan. Ñu ngi leen di woo ci xalifab sëñ Cheikh Fat Ndiaye Sat Sylla, maanaam mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mapaté Sylla. Di leen woo it ci maanaam Baye Ngumbu Sylla, ci xalifaam muy sëñ Cheikh Sylla. Di leen woo it sëñ Koso Abdou Jamil, maanaam muy Seyxuna Sylla. Di woote ci maanaam sëñ Gaawaan Sylla, rakki sëñ Waseenu ci Matar Sylla. Ñu ngi woote it ci xalifa maanaam sëñ Thierno Dooki, maanaam sëñ Mbàkke Sylla, mboolem ku yaakaar kër googee. Ñu ngi woote ci xalifa Baye Ndaam Sylla, muy Aadama, mboolem ku yaakaar kër googee. Di woote it ci sëñ Abdoulaye Sylla moom sëñ Mapaté Sylla ak mboolem ku yaakaar kër ga. Di woote it ci mboolem sëñ Basiiru Sylla moom sëñ Mapaté Sylla ak mboolem ku yaakaar kër ga. Di woote ci xalifa sëñ Matar Sylla, sëñ Ibrahima Sylla, mboolem ak ku yaakaar sëñ Matar Sylla ak sëñ Ibrahima. Di woote ci xalifa sëñ Koso Sylla moom sëñ Mapaté Sylla ak mboolem ku yaakaar kër gi. Di woote ci xalifa sëñ Mbàkke Sylla mi nga xam ne mooy caatum Sëriñ Touba, sëñ Mapaté Sylla, ñu tudde ko Sëriñ Touba. Ñu ngi ciy woote ndigal loo xam ne nii ci noonu ma ko wootee, ñi ma ko wootee mboolem ku yaakaar ñoo ñii. Man Modou Habib Sylla jox na ma ndigalul, ma jox leen ndigalul maanaam liggéey bu ñuy war a def ca diwaan Sylla, muy mbaar moomee ñu fa doon def. Dajale leen ci 4,080,002,460. Ñu ngi ko fas yéenee commencé bëgg a defar. Mu bëgg nag nee na mboolem taalibe maanaam bu yaakaar Cheikh Mapaté Sylla ca mën a defar mbaar ma, bisimilah. Waaye sas wi nga xam ne moom la la sas moom maanaam sëñ Cheikh Fan Ndiaye ak sëñ Modou Kara Sylla ak noonu ma ko waxee, mooy 2000 mooy saw sas yow taalibe bi. Léegi nag yow taalibe boobu 2000 yooyu maanaam Alaaji Mor Ndiaye Seck mooy ki nga xam ne moom lañ ci jiital ca diwaan Sylla, maanaam numéro téléphone am 77 480 73 73. Alaaji Mor Ndiaye Seck diwaan mooy ki ñu ca jiital, 77 480 73 73. Ak sëñ Alaaji Sylla moom sëñ Mat Ndoodi Sylla, numéro téléphone am 77 547 72 26. Sëñ Alaaji Sylla moom sëñ Mat Ndoodi ci ña ca tege ca la, numéro téléphone am 540 77 547 72 26. Ak sëñ Xaadim Ndiaye moom Baye Libaas Ndiaye, moom itam numéro téléphone am 77 544 24 73. La ca dolliku mboolem sët boo xam ne yaakaar na sëñ Mapaté ca bokk day sët bu góor cay mag, sëñ bi nee na sas na la 4000 ci numéro téléphone yi ñooñu lañ koy jox. Mboolem kuy sët bu jigéen sas na la 1000, moom sëñ Cheikh Fan Ndiaye ak sëñ Modou Kara ak ñooñu ma ko tuddee. Mboolem kuy taalibe boo xam ne jigéen nga, sëñ bi nee na sas na la 1000. Mboolem kuy taalibe boo xam ne góor nga ci yaakaar sëñ Mapaté sas na la 2000. Nee na soo mënee mbaar ma it nga def lépp. Waaye lii daal mooy ndigal li nga xam ni fas nañ ko yéene joxe, mu dugg ci rajo yi ak télévision yi, taalib yi ñëpp dégg ko. Ñi nga xam ne ñoo ñi ci jiite muy Alaaji Mor Ndiaye Seck ak numéro téléphone ni ñu ko waxee, ak sëñ Alaaji Sylla moom sëñ Matu Ndoodi ak numéro am noonu ñu ko waxee, ak sëñ Xaadim Ndiaye ak numéro am ak noonu ñu ko waxee. Kon nag taalibe ndigal, ndax lii kat man mii di jottali wax ji su ma ko mënoon maa koy defal saa bopp, kenn ma ci fekk. Maa ngi ñaan it ci barkeb Seex Mapaté mi nga xam ne moo tax ñu koy def, te am na ngërëmu sëñ Tuubaa, yàlla na leen sotti xéewal goo xam ne nii loo kenn ku njëkk a daje rek da nga mën a def loolu yi. Ca loolu yàlla na commencé ci man nag ak sama ñii ma toogal muy samay rak. Loolu ñu ngi koy fas, ñu ngi koy ñaan ci barkeb Seex Mapaté mi nga xam ne am na ngërëmu Sëriñ Tuubaa, am ngërëmu Seex Ibra Faati. Ca noonu dañuy am ca li ñuy am dañ ko dul xam, ndax ku dem ba gisee ak Sëriñ Tuubaa am ngërëmam, dem ba toog ak borom daaru am ngërëmam, ñu dem ba di la wut a bés waratunoo Am lu ñuy denc ci suñuy néeg, suñuy poos, suñuy lenn ci xam ne tey ak ëllëg nun sët yi ak doom yi ak rakk yi ak Taalib yi, mboolem lu ñu am rek Cheikh Mapaté moo ko fàggul. Kon nag ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di sant ngeen góorgóorlu ci ndigal lii ñu joxe, ñu daal di koy jëf ci daal ci taxaw. Lépp lu waaye di joxe, ndigal li mooy Alaaji Mor Ndiaye Seck, numéro téléphone am 77 480 73 73. Sëñ Alaaji Sël moom sëñ ma Tundoodi, 77 547 72 26. Sëñ Xaadim Ndiaye moom Baye Libaas Ndiaye jëwriñ, 77 544 23 47. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen ñaanal Yàlla nañ leen ko yàgg a teg, ngeen yàgg a wuy si, yàgg nu fi fekk ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen.
Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu